Jamono ji ñuy wàcc lii di Tabaski, Tabaski doon fête bu am solo ci jullit, te ku ne Tabaski nag ne xar, ba tax ñu wàcc doxantu ci yenn ci daral yi nekk fii ci Géejawaay, sekk ak waxtaan ci ñi nga xam ne ñooy jaay xar, laaj leen fu xar yi toll ak prix bi.
Xar xaw naa am, waaye dafa seer. Boo dee seet xaaj yi, ñun ñooy yar xaaj yi. Baye Fall ñoom, ñun ñooy yar sunu xar yi, yar leen ci daara ji. Bu période bi ñu génne ko, ndax ci quartier bi lañ dëkk. Yaakaar naa fii lu mu dee dee def nañ ko 15 ans. Waaw, defal nañ ko 15 ans, muy 15 at yu leer yoo xam ne ni fi lañ mës a nekk di fi jaay xar. Waaw, jamono ji moom fi mu toll, li ma leen ne xar moom yaakaar naa dootul yombati, na si nit ñi bàyyi xel. Ndax boo dee seet kilo ndawal bu demee diggante 4000, 5000, xar mënatu la yomb. Loolu na ci nit ñi di bàyyi xel. Même xar bu wàccee ni ko gars yi yaakaaree du yombee noonu, mënatu la yomb, ndax kilo ripaas rek mi ngi jar 400 francs. Kon dafa xaw a metti te ndimbal gi da cee xaw a des tamit, jàppale bi des na trop trop trop. Comme bu ñu doon wax, dama naan sunu maire yi, waxuma sax ci ay gouvernement, mais sunu maire commune bi ñu ngi koy nuyuwaale bu baax a baax, Khadija Mahécor. Comme fii ñu ne, yaakaar naa courant duñ ñu ko jox, duñ am ndox. Ripaas daan nañ gis sax buñ tolloo fii ñu indil ay saako ripaas, dañu ko wàññi, dañu ko jaay prix pour mën a jàpp. Loolu lépp amu ci. Waaw, yooyu yëpp gisuñu ko ren te day gën a metti si ñun. Loolu moom yaakaar naa moo ci xaw a gën a metti moom.
Donc loolu am na répercussion ci prix xar yi.
Waaw, da ci foo jaar nag mu am ci, ndax bu dee xar, boo jëlee xar leen calculer chaque jour ñu lekk benn 5000, 6000. Waaw, buñ ci defee 10 jours, 20 jours, day xaw a bari, day xaw a bari. Te yenn xar yi rek ñooy lekk 5000, 6000. Boo dee xool daral bi, dañ leen a ber xar yi nekk ak seen i prix ak fu ñu war a toll. Xaw na.
Clients yi nag ñu ngi ñëw?
Waaw, ñun moom wax dëgg Yàlla ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi sant Yàlla ci carte bii moom.
Ñu ngi ñëw di laajte wala ñu ngi ñëw pour jënd?
Ñu ngi ñëw di jënd. Waa fiñ miñ moom yaakaar naa ñun ak ñoom yàgg nañ. Li ëpp nag ñoom dañuy jënd seen xar yi bàyyiwaat ko. Waaw, moo waral carte bi. Loolu moom dañ cee yàgg ak ñoom. Comme que ñun Baye Fall bi ñu nekk ci daara di doon jënd xar dugal ci daara ji, yéen ñu teel leen ba tey, loolu moo ci gën a bari. Non, xam na non, seer na, seer na, ndax xar yi doon jar fi mu toll nii 150 000 dem na 200 000, wala mu dem presque 180, 190. Yokk bi daal diggante boobu la fi mu toll nii.
Mais ñoom ñu ngi koy jënd.
Ñu ngi koy jënd, ndax tamit wóorul, ndax boo toogee ba dernier mois maa ngi dégg ñu naan xale yaa ngi jóge Mali, mais bu dee 5500 xar mooy jóge département Guédiawaye, mënu leen doy. 5500 xar mënul doy département Guédiawaye kese. Waaw, mais boo déggee li ñu def déclaration, 5500 xar doyul département Guédiawaye, sàkkamtuma laa mu Pikine bay doy Sénégal. Loolu na ci nit ñi bàyyi xel. 5500 xar bariwul.
Kon ñu jëndagul daal, bu yeboo ñu bàyyi loolu.
Waaw, ñu ngi leen di ñaanal nag ñu am xaalis, ndax Tabaski moom ñëpp dañuy am yéene ji, ndax xale yeeg yëpp, waaye man-man gi day xaw a manqué, te dëkk bi ku ne xam na metti na. Loolu moom na ci ñëpp bàyyi waala. Waaw, ñun tàmm nañ ko, ndax daara lañ yore, daayira lañ yore muy Touba fiñ mi bu Sëñ Abdou Karim Mbacke, yoraat fi daara Hizbut Tarqiyyah. Ñoom ñëpp daanaka dañuy ñëw dañuy wéetali. Ñun moom duñu am problème boobu, waaye nag ñuy waxaat daal ñu gën ñoo jàppale ci sécurité, lumière, ndox, ndax dafa metti. Bu dee ndox da ngay jënd courant, da ngay dem uti ripaas, yokku na, day xaw a metti trop trop. Te bëgguñu tamit lu dul suñu quartier bi bokkaat ci quartier, ndax fiñ mi dafa nekk quartier boo xam ne ñun ñëpp dañoo àndandoo. Ñoom dañuy ruusa sax génn jënd feneen xar. Waaw, ñoom tàmm nañ ko, dund nañoo ak ñoom lu mat fa 15 at, muy 15 ans. Waaw, loolu tamit ñu ngi koy waxaat bu baax a baax.
Non, man yaakaaruma ko, parce que tey bu fekkee état bi si état bi la ñuy sukkandiku rek, ñoom li ñu wax bu nekkee nombre boobu Géejawaay rek doyu leen, waxuma la muy doy Sénégalais yi. Te aussi tamit ren ñu bëri ñi daan yar xar, ñu bëri yaruñu, parce que dund bi dafa cher. Parce que man mii di wax ak yow, aliment bétail laa yor di ko jaay. Ripaas bi daan jar 7000 francs, léegi ripaas boobu 12 000 francs lay jar. Mboq bi daan jar, saaku mboq bi daan jar 50 kilos bi daan jar 8000 francs, léegi 19 000 lay jar. Kooraay Mali bi daan jóge Mali, nga xam ne 9000, 11 000, 12 000 la doon jar maximum, mi ngi jar 18 000 fi mu ne. Kon instant boo xoolee ngooñ doo nga yokkuwul 100 %, parce que ngooñ bi 5500 lay jar, mais lu dul loolu dafa yokk. Waaw, loolu moo tax xar yi dina cher ba pare dund bi dafa metti, parce que bu nekkee ñun ñi koy yar si Ndakaaru, ñu si ëpp ay dër lañ yor. Dër yooyu chaque 15 jours di nga jënd xottu gerte bi pour nettoyer ko, pour tuuri ko, lépp ay frais la. Kon xar mënatu la yomb. Ñiy bëgg nag xaru yar moom, il faut que ñu génne xaalis bu xonq cur. Ñi bëgg coogal, même coogal yi sax pël yi yombaluñ ko, waxuma la xaru yar yi. Kon voilà, xar seer na, xar seer na ba pare mënuñu la wax lépp li nekk si biir. Puis condamné boo xamante ne bu Tabaski jotee nga dajale xaalis bi rek la, mais day am loo xamante ne poche bu bëtt la, day tuuru, mënul ñàkk. Waaw, du xar yëpp ngay yar gañe si.
Voilà, loolu am na ñoo xam ne dañuy ñëw di tester, bu ñëwee sonde daral bi, sonde daral bi ma dendal, sonde feneen, sonde feneen, ba dernier moment ñu soog a jënd. Waaw, li bu ñuy jënd nag mën nañ am lu leen neex, mais li si ëpp dañuy am lu leen naqari. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw waxaale, suñu xoolee prix bi raisonnable na, ñu daal di fay bàyyi fi, wala ñu daal di fay ñu dagg njëg li, dog njëg li, ne la bu may jël si xar bi laa koy mottali, parce que ñu si bëri amuñu fu ñu denc xar. Waaw, loolu moo tax daal. Wax sama daral comme exemple fii, xoolal fii, morceau boo gis mu bëla, xar bi jar na, xar bi jar na. Waxtaan nañ ma, soit fay na ma, soit dog na njëg bi. Mais yeneen couleur yi yëpp ngay gis, xar yooyu jaruñu, mais chaque bleu rek jar na. Sama ginnaaw ba fee yëpp, bleu boo gis ma takkal ko morceau bleu, xar boobu jar na.
Ñoom luñ fiy fekk.
Bien sûr dañ ciy def xéewal, parce que li tax ñu siy def xéewal, parce que ñun ñoo bokk, parce que ñun ñi ay jamono dañ daan uti ay xar di jënd tabaski, di yarantu benn xëyuñu rek jaay lii, comprendre nga? Moo tax il faut que ñu def si xéewal, waaw.
Waaw, mais xar yi moom c'est normal que mu cher, ndax comme dund bi, dund xar yi moom lépp a cher, kon xar yi moom mënul yomb daal. Waaw, te rawatina xar yi nga xamante ni dugg seeguñ ci dëkk bi, daanaka xar yi nga fi gis yëpp ay xaru yar la. Waaw, boo bëggee di yar xar moom dépense yi di metti, kon boo koy jaayit du yomb, lépp ca base ba la daal moo tax. Déedéet, loolu moom du ci dara, loolu moom du ci dara, ndax dèjà rek xar amut, te liñ dégg ñu ne waa Mali dinañ ko indi moom bariwut. Kon loolu moom jàpp nañ ni bu ñëwee du doon loo xamante ni dina mën a satisfaire Sénégalais yëpp, ndax nombre bi ñu wax moom bariwut. Li waral xar yi bariwul, ah, peut-être que frontières yi ñu tëjoon moo empêché woon, ndax heure bi daan na fekk Maliens yi indi seen xar yi. Waaw, xar yi daan na tuuru fii, mais comme que jubóowuñu woon, te bi ñu jubóo yàggut, loola waral xam naa xar yi du bari. Waaw. Ah waaw, ndax tabaski moom da di mbir moo xamante ni borom bee ko barkeel. Waaw, luñ ci tiit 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 moom ca mujjantal ga moom da léppay jàppandi incha allah, ndax ni mu sosoo la daal. Xëy na nag dina metti ndax xaalis amul ci dëkk bi ak yeneen ak yeneen, te comme que xar yi cher nañ, mais gëm nañ ni moom dina jàppandi, dina metti moom, mais dina ñëw. Mën nañoo dem tamit ba dernier moment xar tuuru, ndax tabaski moom kiiwul daal, fixul. Mën nga jàpp ni ren jii xar du am, xar am. Mën nga jàpp ni xar dina am, xar du am, ça dépend rek. Waaw, pour lu ci mel ni comme éclairage yeeg yooyu, daaw moom ñoom taxawoon nañ ci, daaw ñoo ñu xëccaloon courant ak yëpp, mais ren moom instant bi gisaguñ leen. Waaw, ren moom instant, waaw, ñu gisoo ñun ñoo xëccal suñu bopp fii nii ci jàkka ji nii, ci fi lañ xëccee. Waaw, te côté boobu tamit bu ñu ci jàppale woon ñu jël, ndax yooyu yëpp tamit day bokk ci lii, comme ni nga doon wax sànq rek, liy waral seeraay xar yeeg yooyu. Waaw, ndax bu ñu jàppalee ci lu ci mel ni courant beeg ndox meeg yooyu, wàññi tamit lekk xar yi, su boobaa dina mën a feeñaat fee. Mais fii ak yooyu mu ngi jóg rek, xar yi du mën a yomb daal. Waaw, mais côté boobu moom gisaguñ. Waaw, te tamit wàllu sécurité boobu tamit, dans les normes ñoom waroon nañoo mën a seet fépp fu nga xamante ni dara am na fa rek, comme lu ci mel ni rond point yi ñu fay teg ay policiers wala dara, mais yooyu tamit gisuñu ko. Waaw, ñun ñooy wut suñu sécurité bopp, gars yi fii nii ñoo fiy ne di fanaan wut suñu sécurité bopp. Waaw, te ku ne xam na ne dëkk bi léegi moom sécurité amatu fi. Waaw, rawatina période bii ñu tolloog genre manifestation yi nga xamante ni gars yi dañ ciy profité di sàccaale ak yooyu. Kon ni sécurité bi tamit état bi war na ci xoolaat bu baax. Waaw, chaque point de vente yi nga xamante ni gars yaa ngi fa nekk di jaay xar, ñu fexe teg fa ay policier wala dara. Waaw, surtout suñu secteur yi nii ak tali bi ak yooyu, pour ñu mën a am sécurité bu doy.
Ci seeni kàddu, ñi nga xam ne ñooy jaay xar ñu ngi ñuy xamal ne jamono ji xar amul te cher na loolu. Ñu ngi séntu nag ñi nga xam ne ñooy waa Mauritanie ak Mali ci xar yi nga xam ne moom la ñuy indi chaque at, waaye jàpp ñu ne même loolu bu ñëwee dina couvrir demande bi nga xam ne moom la Sénégalais yi di soxla ci wàllum xar.